Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 22 ci jumaadal uula, muy weeru rakkaati gàmmu, di juróomeelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru novembre ci atum 2024. 22 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla may buurub Jibril ak Mikaayil tey buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahumma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, a'uudu bika min xarri nnaari wa min adaabil qabr. Allahumma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, a'uudu bika min xarri nnaari wa min adaabil qabr. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ngir Yàlla 40 fan ci jullik mbooloo goo xam ne dana dab kàbbar bu njëkk ba, dees na ko bindal ñaari dañtalu, muy ñaari set, set ci sawara ak set ci naafiq. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man salla lillahi 40 yawman fi jamaatin yudriku takbirata al ula kutibat lahu baraataani, baraatun min annaar wa baraatun min annifaaq. Rawaahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h55, 5 waxtu yu tegal 55 simili. Tisbaar 13h20, benn waxtu wu tegal 20 simili. Tàkkusaan 16h20, 4 waxtu yu tegal 20 simili. Timis 18h38, 6 waxtu yu tegal 38 simili. Gee 19h49, 7 waxtu yu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h10, 7 waxtu yu tegal 10 simili, di so 18h34, 6 waxtu yu tegal 34 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.